N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اقتفى بآثارهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. Macha Allah, fa tabarakallahu. Mbokk yi ñuy seetaan si suñ chaîne bi di Xam-Xam Alquran, ñu ngi leen di nuyu nuyu jullit di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaanal kulluhum rek fu jullit nekk di ñu seetaan, ñu ngi lay nuyu nuyu jullit te di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla na leen suñu nuyoo fekk ci jàmm. Di ñaanal itam way dawlu yi làqu, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana bi jaay Seydil Mustafa Seydil awalin sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp, saafara leen, ak mbooleem doomu aadama fu mu mën a nekk rek, Yàlla na ko fa Yàlla may wér bi jaay Seydil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci xat-xat, li ki mel ne ñoo nekk ci prison yi ak mbooleem fuñ mën a nekk te mu nekk ci xat-xat, Yàlla na leen Borom bi subhaanahu wa taala taxawu, génne leen ci jafe-jafe yooya ak lu mën a doon. Di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon yi di tukki, di ñu seetaan, ak fu waay mën a nekk rek du ñu safoo, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Di ñaanal suñ mbokk yi nekk ci ndox mi, Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala may leen jàmm. Di ñaanal itam ñi nekk ci jaww ji, Yàlla may leen jàmm. Ñi saytu kaaraange réew mi, Yàlla may leen jàmm. Di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo yor kaaraange réew mi. Di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak mbooleem ku ñuy seetaan, di la ñaanal Yàlla na Yàlla defal sutura ak tawféex. Di nuyu itam ak di gërëm ñi nga xam ne ñooy wasaare vidéo yi ci waxtu wu ne, ci anam yu ne, ci gox yu ne itam nit ñi di ko mën di seetaan. Ñu ngi leen di nuyu, macha Allah, te di leen ñaanal Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla na Yàlla fay lante ak yéen. Mbokk yi, macha Allah, fa tabarakallahu, comme ni ko nit ñi defee waxtu wu ne du ñu seetaan, ñu ngi leen di indilati secret bu am doole. Mbokk mi nag, secret bi, macha Allah, dafa fekk ne dafa lamboo lu baree bari, moo tax waxtaanam faw mu xaw a jël tuuti temps. Waaye nag bu ngeen ñu dégloo xel rek, bu soobee Yàlla danañ leen ci indil yenn leeral yu baree bari ngir képp koo xam ne ak foo mën a ne bëgg koo jëfandikoo. Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla na la Yàlla may kattan wi, te boo ko jëfandikoo itam, lépp loo ca bëgg itam, Yàlla na ko Yàlla yombal. Mbokk mi nag, macha Allah, fa tabarakallahu, muy sirru bu am doole boo xam ne, mbokk mi, dañ koy liggéey ci sangat, danañ koy liggéey itam ci ndombo, ndax itam ñaari am na ci ñoo xam ne ñaari takk moom seen jafe-jafe la, sangoo leen gën a yóbbu. Waaye loo ci mën a def ci ñaari yooyu rek, mbokk mi, mu jariñ la, ndax nit moom yëf yi la ca am solo rek mooy yéene ko. Innamal a'maalu binniyaat. Nit lépp lu muy def rek, yéene ja moo ci am solo. Kon nag ñaar yooyu ku ko ci def itam, Yàlla dana ko mën a yombal. Mbokk mi, macha Allah, fa tabarakallahu, lii nag di ko tax a jóg muy wàllu kaaraange, wàllu ubbeekaay, wàllu yëkkatiku, wàllu daraja ak wàllu bayra, muy ñeent yoo xam ne, mbokk yi, wala sax mën naa ne juróom yoo xamante ne lu ci ne nit soxla na ko. Bi ciy jiitu muy, mbokk mi, wàllu ubbeekaay. Képp koo xam ne sa yaram dafa tëju, man ngaa xëy suba ba jant so di liggéey te doo am dara, yow moomu moom war nga am lii, ndax boo ko amee, Yàlla dana la ubbil wërsëg te dana la defal tawféex, te lépp loo xam ne yaa ngi cay dugg di liggéey, Yàlla dana la ko ubbil, mu neex ak mu naqari. Nag mbokk mi, koo xam ne dangaa yor place di jaay, bëgg doomu aadama yi jublu la ba loo jaay nit ñi jënd ko, foo wootee nit ñi wuy si la, bu nit ñi sax toogee yow nga toog, balaa nit ñee xool kenn yow la ñuy xool, sa njaay nu mu mën a mel nit ñi duñ ko gis, foo toog nit ñi ñëw. Mbokk mi, na nga fexe ba lii na nga ko am, def ko ndoom ba di ko takk. Bu soobee Yàlla, Yàlla dana la dimbale. Bi ci gën a yéemeeti nag, mbokk mi, te mu gën caa garaaw itam, muy kenn du ko takk, wallahi du dugg ak moom kaso amut.
Képp koo xam ne takk nga ko, Yàlla dana la aar ci wàllu kaso, dana la aar itam ci noon bu lay yàqal, moo xam da lay liggéey, moo xam da lay sànni kortu, moo xam da laa bëgg a lottal ak lu mën a doon. Wallaahi tallaahi, Yàlla du seetaan mukk nit di la gàccal, mënta ne. Am na ci ñoo xam ne, mbokk mi, dañuy nekk di liggéey, ndeysaan, sonn lool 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 sax, waaye lu ñu am rek mu tasaaroo, mënuñoo taxawal dara dara dara. Wala ñu nekk ci famille di liggéey, Yàlla joxoon leen fa ndomba tànk, ñu xëy xëy rek, ndeysaan, yëpp yàqu, nekk ne te leen ko teg, liggéey leen ba seen dara mën a tut a dox. Wala nga nekk ci place, yow ñëpp jiitu la, mënoo xëy jaay, wala bala ngaa jaay ñëpp a jaay ba jeexal nga doog a jaay. Loolu itam kuñ yàq dana ko mel. Mbokk mi, bi ci gën a garaaw itam, am na ñoo xam ne Yàlla dafa def dañuy bëri jafe-jafe, tolof tolof, luñ am rek jafe-jafe yàqu ko, nuñ mën a def jafe-jafe yàqal leen, ñoom daal seen dara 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 mënta taxaw, luñ mën a dugg rek seytaane yàqu ko. Ñooñu nag, mbokk mi, war nañoo wut lii ngir Yàlla musal leen ci mbooleem yàqule. Mbokk mi itam, niñ ko waxee léegi, gannaaw ni mu la mën a aaree ci wàllu kaso, noonu la la mën a aaree itam ci jaasir. Jaasir nag, mbokk mi, bu ñu ko waxee, jigéen lay gën di dal, mooy jigéen koo xam ne dangaa mënta am doom. Yàlla bu defee nga jëfandikoo ko ci ay anam, bu soobee Yàlla, Yàlla ak foo mën a ne, Yàlla dana la suturaal ba nga am doom jooja. Nekk itam ci góor itam, mbokk mi, am ndax itam am doom ñaare ku seq, danay am ci góor, danay nekk ci jigéen. Waaye yow mi nga xam ne yow góor nga itam, Yàlla def nga yor soxna ñaar ba ñett te mënoo cee am ak kenn doom, te xamoo lu la ko teg, moo xam feebar la, moo xam rab la, moo xam lu mën a doon wala liggéey. Mbokk mi, fexeel ba nag am lii ak nañ koy jëfandikoo, ñu wax la ko, nga def ko. Bu soobee Yàlla, Yàlla dana la yombalal doom jooja. Baneen bi ci toppaat itam, mbokk mi, muy képp koo xam ne Yàlla dafa def nga bëgg a tukki, Yàlla def nag yoonu woowa antuwut, waxtu woo déposé say kayit ñu delloo la ko, waxtu woo demee déposé kayit ak nu kayit ba mën a toll ñu delloo la ko. Wala yow mi nga xam ne dangaa nekk ci barab tukki ba noppi bëgg a ñibbisi, kayit tee la fa, na nga fexe ba lii na nga ko am, ñu wax la ci anam ya nga koy jëfandikoo, nga jëfandikoo ko. Incha Allahu, Yàlla dana la yombalal yooyu kayit yooyu ngay wut. Mbokk mi, du kayit rek nag, ak képp koo xam ne da ngay jàng, Yàlla bëgg laa yëkkati nga am daraja yu kawe, na nga fexe ba sirru bi na nga ko am. Ndax sirru bi, mbokk mi, niñ koy liggéey ci ay mool dafa bëri. Moo tax mënuñ fee nekk naan nii lañ koy liggéeyee, naa lañ koy liggéeyee, te duñ ci joxe digal itam, waaye sañ nañ koo wane ngir képp koo xam ne bëgg nga ko, nga fexe ba jokkoo ceeg ña nga xam ne ñoo koy liggéey, ñu jéem la cee defali pexe ngir nga mën caa jot. Mbokk mi nag, loolu moo tax tey ñu indi ko fii ngir doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi ñuy safoo te yaakaar ñu lool itam si seeni tawat, te Yàlla rek mooy ki mën a faj tawat. Yàlla nañu boole fajal ñun ñëpp suñu tawat. Yàlla mooma subhanahu wa taala dégg na jaam bu ne, Yàlla nañu dégg te fajal ñu mbooleem suñu tawat. Mbokk mi nag, bari na ci ñoo xam ne wallahi boroomi wërsëg lañ lool sax, waaye seen wërsëg dafa dëpp. Moo xam lan, seen biddiw dafa lëndëm. Lu ko waral, cat dana koy def. Lu ko waral, liggéey mën na koo def. Baneen bi ci topp itam, àndaale mën na koo def. Waaye ñett yooyu yëpp, képp ku mu um sa biddiw, mbokk mi, boo takkee lii, wallaahi lazimi, billahi lazi, Yàlla dana la tàggaleeg loola nga nekk ak jafe-jafe bu mu mën a doon nag, Yàlla dana la ca génnee. Mbokk mi, ndomba gi li mën a def dafa bëri. Danañ koy aw ci ndomba ñetti buum, muy ñetti tëjukaay. Danañ ko aw itam ci ndomba juróom-ñaari tëjukaay. Danañ koy aw ci ndomba itam 10 tëjukaay ak benn. Waaye lu mu ca mën a doon, mbokk mi, bu ci nekk dafay lamboo ak biddiw doomu aadama. Moo tax képp ku ko mën a bëgg, bala ñu la cay defal dara, danañ la seetal sa biddiw, xool ñaata tëju mooy baax ak moom, ñu wax la ko. Bu soobee Yàlla nga di ko tëjee noonu, incha Allahu. Wallahi tallahi, nit bu demoon ba États-Unis, nga toog Sénégal gi, billahi lisi, Yàlla dana la suturaal ba bu ñëwee nga wecc ko. Wallahi tallahi, ak foo mën a nekk itam ci àdduna, Yàlla dana la fa defal tawfeex. Mbokk yi nga xam ne dañuy tukki, nañ fexe ba nañ ko am. Yàlla dana leen musal ci alkaati yi leen di jàpp di leen di sonal. Wala yow mi nga xam ne da nga nekk fii di liggéey ak foo mën a ne, Yàlla boole la ak ñoo xam ne guddeeg bëccëg dañ lay sonal, muy alkaati ak lu mën a doon. Wallahi tallahi, mbokk mi, boo ko takkee, Yàlla dana la musal ci ñooñu. Ak képp koo xam ne nag, mbokk mi, Yàlla dafa def ngay liggéey ak jafe-jafe bu la mën a bëgg a dab, wallahi tallahi, boo ko takkee, Yàlla dana la musal ci tafar, Yàlla dana la musal ci yàqule, Yàlla dana la musal ci jafe-jafe. Mbokk mi daal, li mën a def dafa bëri. Yow mi nga xam ne itam da ngaa bëgg tur wala nga bëgg mbooroo, moo xam da ngay politique, moo xam da ngaa nekk ci place bëgg say mbir yëkkatiku ca kaw, mbooloo yëpp topp la, àndandoo jox la bopp, wallahi tallahi, mbokk mi, boo defee li, Yàlla dana la ko may. Ak ci noo ko mën a amee nag, Yàlla dana la may mbooloo moo xam ne yow ci sa bopp ku amul seetlu dëgg dana ne lii du jàmm. Kon nag mbokk yi, Yàlla nag tey waxoon nañ ko, nee nañ semaine bu ci nag danañ fexe ba indil leen lu yéeme, waaye semaine bi nag mbokk mi moo ci raw. Wallahi fas yéene nañ leen fee indil gàllaaj yoo xamante ne képp ku Yàlla dimbale ci kaw suuf nga jëfandikoo ko, billahi lazi la ilaha illa huwa, Yàlla dana la sutural, Yàlla dana la musal ci jafe-jafe te dana la musal ci mbooleem yàqule. Mbokk bi, am na ci ñoo xam ne seeni kër jafe-jafe yi nan la. Wallahi am nañ ñi ngi liggéey, ñi ngi am place bu baax, waaye mënuñoo nekk ci jàmm. Lu tax? Yor nañuy soxna, mënuñoo juboo. Yor nañ kër, ndekete kër gi yàq nañ ko ba ku fa ne jàmm doo ko am. Wallahi tallaay mbokk mi, fexeel ba lii na nga ko am, ñu wax la ni ñu koy jëfandikoo. Moom ci doomu xaal lañ koy booleeg liggéey ci lañ koy liggéey, suul ko ci digg kër. Billaahi la ci kër googu dootoo fa atte coow. Ak nu coow la toll nag, kër yëpp mën nañ leen atte coow, waaye yow sa kër du ci bokk. Képp ko seytaane itam bëgg leen a lor wala mu bëgg ca ñëw ci kër ga ngir yàqte, wallahi tallaay seytaane dootu fa am yoon. Mbokk bi, wax dëgg fa koo xam ne rab da koo sonal, muy tëdd di gént te li muy gént yëpp ay jëfi jinne la te du ko mën a nettaliwaat, wala koo xamante ne si da ngay gént di sëy ku la jege, wala nga nekk koo xam ne da ngay tukki waaye daal yoon woo jàpp mu yàqu, fexeel ba na nga am lii. Wallahi taala Yàlla dana la suturaal. Muy ndomba goo xam ne mbokk mi dañ koy liggéey ci ndomba, danañ ko liggéey ci sangat, danañ ko liggéey ci lu ñuy naan, danañ ko liggéey ci leneen ak leneen. Waaye nag nekk na sirru yoo xam ne yu bëri la te ndigal mayewut ñu koy wane, moo tax ñu wan leen ko nii rek ngir képp koo xam ne bëgg na ko. Bu Yàlla defee incha allahu nga jokkoo ak suñuy ndaw, danañ la teg ci yoon woo xam ne danga ko mën a am te doo ca sonn bu soobee Yàlla. Te di wax itam lépp luñ fi indi itam bu yaakaar ne nit ñi xaalis a tax ñu koy indi, déedéet. Wallahi tallahi ku ko soxla boo ñu wooyee ci suñ kii danañ la dimbale bu soobee Yàlla, seet noo mën a def ba am ko te doo ca sonn. Moo tax mbokk yi ñu koy indi, ndax alquranil karim mbokk mi kenn mënu koo jaay. Maa farratnaa fi kitaabi min shay'in la Yàlla wax, lépp a ngi ci alquranil karim. Kon nag li Yàlla def ci alquran ba noppi te moomoo ca dara, waroo caa jaay dara. Waaye nag dafa fekk ne liggéey boo ca gis am na lu koy barkeel, loolooy waral weexal yi léeg-léeg ñu koy laaj. Waaye suñ sañoon lépp luñ fi indi danañ ko teg doomu aadama yëpp jëfandikoo ci te duñ sa sonn. Mbokk mi nag looloo taxoon ñu indi leen tey lii, di leen wax ne leen nii lañ koy toppante yéen ba semaine bi jeex. Bët bu set danañ leen indi loo xam ne dafay boole dabaa ak jalbu, ndax nit itam mbokk mi boo koy jox bayra rek doyut, kaaraange rek doyut, faaw nga jox ko loo xam ne day boole bayra ak kaaraange ak lépp loo xamante ne si day lor doomu aadama, nga fexe ba mu mucc ca. Wallahi bu loolu amee rek jàmm am. Moo taxoon mbokk yi tey ñu leen doon waxtaanal ci lu am solo ci waxtaanu biddiw. Ki nga xam ne itam mbokk mi dafa def biddiwum lëndëm ba yow si sa bopp yaa juddu ndeysaan, waaye loo teg sa loxo du sotti ba ñëpp ñëw raw la, da ngay dem ba sax da ngay ñànki. Waaye billaahi bul tayal, fexeel ba nanga am ndomba gi nga takku ko sa ndigg, Yàlla dana la yëkkati, musal la si jafe-jafe te wallahi dootoo yàqule, wala ku la bëgg a yàqal moom du ko fekkee, mu neex ak mu naqari nag. Loolu lañ leen doon waxtaanal tey mbokk mi. Ñu ngi ñaan nag subhanahu wa taala Yàlla nañu dégg may dégg ak topp. Képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan itam, Yàlla na Yàlla bañ a dagg sa xaatir ba lépp loo ci def itam Yàlla na nga ko am. Di ñaan kulluxum rek fu jullit nekk subhanahu wa taala mi maye jàmm, Yàlla na la fa may jàmm. Wa asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.